Yéen a nga ca ginnaaw ndam li ñu am ci kaw Équateur, gaynde Sénégal yi jàll nañ foofu dal ci kaw Angleterre te dimanche gi ñu dëgg ma la ñuy jongante. Maa la ko wax de. Yëgle kaay groupe immédiat bi ne gaynde Sénégal yi kay léegi seen gët yépp ñu ngi ko teg ci coupe bi, man koo indi ndam li. Loolu la gars yi woote de. Bés bi la journée, en tout cas jongante Sénégal ak Angleterre daa mel ni championnat bu Angleterre, ndax lu jege 10 gaynde foofu la ñuy fubalee. Kalidou Koulibaly ne force gaynde Sénégal yi nag waxtu yi mooy équipe bu mënta taxaw ak bu mën a ñëw, amul tiit, amul ragal, dóor rek jàll. Bés bi la journée, sunu amee ndam ci kaw waa Angleterre, boo mayul ci waa France dañuy dal ci quart de finale yi, te loolu nag revanche dëggalee doon diggante Sénégal ak France, ndax ñu leen wëlli woon ci atum 2002. Laas ne Pathé Ciss, Iliman Ndiaye ak Pape Gueye ñii nag ñoo yëngal gësam waxtu wi équipe nationale bu Sénégal. Stade ne Edouard Mendy, Kalidou Koulibaly, Ismaïla Sarr, Gana Gueye, Sabali, Jacobs ak Aliou Cissé waxtu wi deg daal ñooy wane seen bopp. Te tey ji nag ñetti ponkal ci Europe ci musiba dëgg la ñu nekk, ndax jongante dina dox tey ji diggante Croatie ak Belgique, Canada, Maroc, Japon, Espagne, Costa Rica ak Allemagne. Yëgle kaay groupe immédiat bi ne ci confrontation lu nu jëm diggante Ousmane Sonko jël Pastef ak Adji Sarr masseuse bi, ndaxte doyen des juges jox na leen convocation 6 fan ci weeru décembre gi ñu dëgmal, 11 waxtu ci suba gi, ngir ñu dem ci bureau gars yi leeral coowal Napoli ci Sénégal. L'Observateur ne mardi kay face à face, corps à corps diggante ñi yel Pastef Ousmane Sonko ak Adji Sarr mi koy tuumal na daa yegg ci koom. Yëgle kaay bi ne jàkkaarloo bi kay du sedd, du yomb de, ginnaaw tuuma yeeg werante yi jolli ci coowal Sweet Beauté. La Tribune ne 6 fan kay jore décembre gi la Adji Sarr di jàkkaarloo Ousmane Sonko mi nga xam ne lay tuumal da koo siif yegg ci koom. Yëgle kaay bi ne lu wax ji bëri bëri, nga yëg nga ñàkk yëg, mbir mi ci biir bureau doyen des juges lay xewee 6 fan ci weeru décembre gi ñu nekk. Source ne Ousmane Sonko kay amul choix, déedéet, ndax jàkkaarloo fa mu am mardi gi ñu dëgmal 11 waxtu ci bureau doyen des juges Omar Maham Diallo. Te muy Ousmane Sonko di Adji Sarr ba ci seen avocat yi, ñoom ñëpp jot nañ seen convocation, te moom jiital Pastef par force day wuy ji, lu ko mooy nag mandat de dépôt lañ koy fëgg. Vox Populi ne li xewoon ci Sweet Beauté la Adji Sarr ci boppam ak Ousmane Sonko di nettali ci kanamu doyen des juges Omar Maham Diallo, te seen confrontation bi daal du sedd. Maître El Hadji Diouf di avocat Adji Sarr nee na kiliyaanam bi di Adji Sarr noppi na ginnaaw li mu doon sàkku ay at a ngi nag, léegi daal jëfee nañu ko. Maître El Hadji Diouf ne confiance dëgg la ñu àndal, te jàkkaarloo bi nag daw ñu ci sàll yaay ndeer. Bés bi la journée, coow li coow li léegi mu leer diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr, ndax ñoom ñaar ñëpp 6 fan ci weer wi ñu nekk la ñuy jàkkaarloo ci bureau doyen des juges Omar Maham Diallo. Waaye li am ba des, Adji Sarr na fa mu jàppoon ba tey daal bàyyi ko, waaye tamit da leer ci bopp ñëpp, ndaxte Ousmane Sonko nee na sama baat ci kaw, ndax mbir mi lépp complot la, ay tuuma rek la ñu jël ngàll ko sama kaw, ndax lii lépp du dëgg. Le Quotidien ne Sonko ak Adji Sarr 6 fan ci weer décembre gi ñoom ñaar ñëpp ci bureau Omar Maham Diallo doyen des juges la ñuy daje ji ngir leeral coowal ndàmp li jolli ci réew mi. Li leeragul kay waxtu wi nag mooy faatu Fulbert Sambou. Sud Quotidien procureur kay génn na ci bataralam indi leeral dëgg ci li xew ci mbir yi. Waaye Alioune Tine nag, njiital Afrikajom Center, nee na ñàkkub def autopsie nag ci faatu Fulbert Sambou gi dina jafe loor dëgg gi jib ci réew mi. Alassane Seck mi jiite Ligue sénégalaise des droits humains nee na li gars yi wax naan autopsie mënta am ginnaaw faatu Fulbert Sambou li daal des na leer, te loolu taxawul laa lay wax nii, ndaxte nee na autopsie nag dañ ko war a def dëgg ngir xam dëgg Fulbert Sambou ci anam la faatoo. Yëgle kaay bi ne procureur kay leeral na, ndaxte nee na amul benn gaañu-gaañu wala benn fitna goo xam ne gis nañ ko ci yaramu Fulbert Sambou. Alerte Quotidien ne en tout cas moom procureur ubbi na information judiciaire ci coow li ngir ñu xam dëgg moom Fulbert Sambou ci anam la faatoo. Waaye li am ba des, Didier Badji ba tey daal feeñagul, donte nag procureur nee na section de recherche nag ma nga wéyal liggéey bi ngir teg gët adjudant chef Didier Badji. GP yéene kaay ne procureur kay tëj na wax ji, ndaxte nee na ginnaaw examen externe ñu def amul benn gaañu-gaañu boo xam ne gis nañ ko ci yaramu Fulbert Sambou, te anam ginnéewam bi nekkoon moo tax ba kenn mënta def mukk autopsie ci moom. Walf Quotidien ne am na ay entreprise fii ci réew mi daal duñu fay lempo. Enquête ne ARMP kay fësal na rapport audit 2020 2021 bi, waaye liñ ci nemmeeku ci mbuxum ak i mbuut daal bëri na, ndax tey li kaay bi nee na muy PNA di ministère de l'Éducation nationale dañ leen a jàpp loxo ci poos ginnaaw marché yi nga xam ne ñu ko doon joxe ci mbas bi di Covid 19. Ñu ne déet na, waaye yëgle kaay bi ne muy FONSIS ba ci yenn mairie ci réew mi, ñoom nag dañoo doon défier ARMP ak ci marché yoo xamante ne ni benn ci tegul ci dëgg. Wala li tamit mbaa jàmm la. Enquête ne bu weesoo ADM ak Ageroute, am nay këru liggéeykaay yu bëri waxtu wi nag dañ leen a jàpp loxo ci poos ndax yoreen gu bon gi ñu yore li ñu leen dénk. L'Observateur ne seetlu gi dëgg kay mooy audit bi nga xam ne ARMP def na ko ci 2020 jàpp 2021, moo ni mboot yeeg njuuj njaaj yi ci réew mi foo ko natt rek weesu na ko. Lii Libération ne njuuj njaaj yi kay ak magu yi moom daal bëri na, ndaxte piba lu ëpp 3 milliards sunu koppar ci li ñu teg secret défense la ñu contrôlé wul fenn. Moussa Sow di président commission yi nga xam ne dara ci jaaru ci yoon ba noppi di tànn ñi nga xam ne mooy entreprise yi di leen jébbal DRP ci lu mu tagul fenn ci dëgg. DER nag moom kenn du moom, ndax ay marché yaa ma neex yoo xam ne la ñu jël lépp classé ko secret défense ngir bañ kenn wax ci. Waa lii tamit dina neex. Ñu ne déet na waaye mu jël cabinet Atepa jox ko lu toll ci marché yaa ma neex lu toll ci 715 million ca poste nag njiit la woon di Abdoulaye Bibi Baldé, document comptable yi financier yi lépp la nëbb auditeurs yi. Ci mairie bu Ndakaaru ak son Wardini, yëgle kaay bi ne am na daal loo xam ne ba tey des na leer lu toll ci 2 milliards sunu koppar. Moom Libération yamu ca, ndaxte nee na ca secrétariat général bu gouvernement bi nag ay mbir yu lëndëm lool moo fa jib. Abdoulaye Timbo ak Abdoulaye Baldé dañ leen a jàpp loxo ci poos ndax nañu yoree maire bu Pikine ak maire bu Ziguinchor dara baaxu ci. Yëgle kaay bi ne bu weesoo ADM ak Ageroute, Lii lépp ñu lim ci këru liggéeykaay yoroon gu bon dëgg nag moo fa am. Le Mandat, La Turbine ak L'Évidence ne passation marché public yi ci Sénégal, ADM rek moo ci def jalooro gu rëy ak mbégte goo xam ne auditeurs yi daal amee nañ ko. Yëgle kaay bi ne Cheikh Issa Sall kay mention spéciale, ndax na mu yore ADM lu wakul dërëm xuréew ko, ndax ba gaay yi dikk di ko audité ñoom ñëpp mbégte gu rëy lañ ci àndal. Nañu ànd ñun ñëpp dem ci L'info yéene kaay. Yëgle kaay bi ne Mamadou Lamine Massaly moo nekk PCA ONFP. La Dépêche ne moom Massaly kay fidélité gi mu am ci njiitu réew mi Macky Sall loolu lañ ko foyee tey ji. Te moom njiital UNR nee na dina def kem kàttanam nag ngir confiance bi nga xam ne Macky Sall amee na ko ci moom mu bañ a naax saay, waaye tamit liggéey bi ñu seen ci moom lépp mu def ko moom jeex takk. Bu nu sukkandikoo ci kàddoom, moom nag Massaly nee na liggéey bi nag tey lay soog a door ngir jàppale njiitu réew Macky Sall ngir réew mi tegu ci yoonu émergence. La Tribune ne coowal ñetteelu mandat bi ne tey lay sulleeku ci Assemblée nationale, ndax Ismaïla Madior Fall, jëwriñ gu ñu dénk wàllu justice yoon ci Sénégal, tey lay teg tànkam ci assemblée jàkkaarloog député ñu nettal ko budget. Yëgle kaay bi ne tey daal assemblée du sedd mukk ci diggub Ismaïla Madior Fall. L'Observateur ne ginnaaw wàññite njëgu dund gi, moom njiitu réew mi Macky Sall ma nga ca njëgu luyaas bi, waaye daal lu am ba des mbiri nag dàq nañ ko ba 1 fan ci weeru janvier ngir jëfee ko. Laas ne njiitu réew mi Macky Sall ma ngay dooraat conseil des ministres décentralisé yi, te ci Tamba la koy doore 28 fan ci weeru décembre gi ñu nekk. Le Témoin ne Macky Sall kay njiitu réew mi tàggatoo tour lay def. Yëgle kaay bi ne waaye kenn du Ndeye Satala Diop, ndax député bi ci diggu Assemblée nationale la tëdd di nelaw. Ay waay, lii tamit mbaa jàmm la. Tey la anniversaire u Bés bi le Jour, Mamadou Ibra Kane def ci njàngat wu rëy ne nag Bés bi le Jour daa mel ni taxawaayu gaynde Sénégal yi la amee, ndax bëgg-bëggam nag mooy fexe ba jéego wu rëy am ci réew mi, donte nag injustice dëgg am na ginnaaw nag droit yi nga xam ne fokkate nañ ko ci ñun ci mondial bi, waaye nag terewul tey la gars yi gën a taxaw tem ngir def liggéey bi am indi kontaan gu rëy ci réew mi. L'Observateur ni musiba dëgg nag moo am ci kër Momar Sarr, ndax benn berger moo fase jabaram, jabar ji nag benn dëkkandoom jël ko may ko keneen, waaye jël fete ne da koy rey mu dee. Mais da ngay seet loolu rek.
Indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.
La ilaha illallah.